Bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy aj ci silatu rahim. Nu fàttali ne gëm dogali sunu boroom ci ponki ngëm la bokk, rawati nag nangu dogali suñu boroom. Bokk yi, sunu boroom mi nga wax ak ñun ci Alquran naan: yéen nit ñi, yéen nit ñi nag, ñi ci génn bariwut, xanaa ku ñëwagut, xanaa ku juddoogul, waaye ñi fi nekk ñépp lay wax, rawatina nag jullit ya. Ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Dee leen ragal, dee leen moytu, dee leen wattu, wattandiku fam joxoñut moom Yàlla mi leen bind, moom leen indi leen fi, te bu ëllëgee mu di leen fi jële. Yàlla moomu mel ni daa am ku ne ko mooy kan, mu ne ko alladi xalaqakum min nafsin waxida. Yéen ñi ñëpp li ngeen di bari bari, moo leen bind ci loxoom, te ci kenn la leen jële yéen ñëpp. Kon kenn ku tudd nit ku génn ci nit ñi amul. Bi mu bindee kenn, wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Góor ñeeg jigéen ñépp ci kenn lañ bàyyi ko. Mu dellu feddliku: wattaqullah alladi tasaaluuna bihi wal arxaama. Yàlla mi nga xam ne ëllëg dana leen taaj di leen laaj ngeen di tontu. Li leen di laaj nag tekkiwul ne da koo xamul, waaye atte moo laaj loolu. Bari na kuy atte fii ci kaw suuf di laaj ki muy atte, te fekk liñ ko tuumaal lépp ak li mu wax ne moo ko def mi ngi mu tiim. Yàlla ne woon na ci Alquran bu yàgg: fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqattiu arxamakum. Mbaadu su ngeen jógee fii ñuy waxtaane lii, bu ku nekk ne wërëñ dem, mbaadu day tàmbalee dox ci luy yàq, rawatina nag di dog kej gi ñu boole. Silatu rahim am na ñu naan jokk bokk, waaye jokk kej, kej mooy fi nit ñépp di jaar, nit ñépp fi ñuy jaar moo tudd kej. Koo xamagut moo am, waaye koo xam ne nit la rek, rawate uxuma ak bokk, waaye day sa bopp, yéen a bokk fu ngeen bàyyi ko. Yàlla nag ne ñuy dox ci loolu, rawati luy dox ak bokk, Yàlla am na lu mu leen waajalal. Xam na ne duñ ko rab, duñ ko raw. Soo déggee laanatullah mooy koo xam ne Yàlla du ko raw, astaghfirullah, du raw Yàlla mukk. Wiiri wiiri jaari këram. Ulaika alladina laanahumullah fa asammahum wa ama absaruhum. Ñooñu dafa mel ne dañoo tëx ba noppi seeni gët neexul. Saa su ne ñu ngi jàng Alxuraan ba noppi di dox ci loo xam ne day tàggale ak bokk. Afala yatadabbaruna alqurana am ala qulubin aqfaluha. Xanaa jàng gi ñu jàng Alxuraan guddeeg bëccëg jëlewuñ ca dara, am moom seen xol ya dafa tëju ba dara mënu caa dugg, waar du ca dugg. Danañ ci Yàlla musal. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk suñu boroom di wax ne alladi xalaqakum min nafsin waxida. Am na fu mu ko gën a yaatale. Ñii werante kii ca la bokk ci nit ñi wala bokk ci, nee na waxut nit ñi kii ca la bokk wala bokk ca, waaye suuf si nit ñiy dox ak asamaan si ko tiim, Yàlla moom lépp, li fi nekk lépp moo ko bind. Lillahi mulku samawati wal ard. Loolu moom li werante yi bari bari kenn werante gu ci ak moom. Yaxluqu ma yasha, ma yasha lépp ci la dugg, lépp nit ñi ak ñëpp. Waaye nag am na lu mu gën a leeral.
Yahabu liman yashaau, man foo ko fekk nit a ko moom. Man lil aaqil maa li gayri al aaqil. Yaxluqu ma yashaau, yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawijuhum dhukranan wa inaasa. Yàlla moomu moom asamaan ak suuf, bind la fi nekk lépp, mooy bind lu ko soob, waaye di may ku ko soobit doomi góor, doomi jigéen la jëkk a wax. Kese kese am na ñoo xam ne jigéen kese lañ jaboote, am na ñoo xam ne it góor kese lañ jaboote. Am na ñu tollu diggante naan ñaanal leen nu kii di ñëw di góor, wala ñaanal leen nu kii di ñëw di jigéen, wala boog mu raxe ko rax, bu góor ñëwee jigéen topp ca, wala bu jigéen ñëwee góor topp ca. Am na ñoo xam ne it joxu leen ko te du leen ko mës a jox mukk, ndax noonu la ko soobee. Aw yuzawijuhum dukranan wa inaasa wa yajcalu man yashaau aqima innahu alimun qadir. Dara ump ko, tëlewul dara. Am na fu muy waxee it ci alxuraan naan am na loo xam ne moom rek moo ko xam daal. Kañ la bis penc di taxaw? Taw kañ lay taw? Xam-xam wane na ni suba sa ngoon taw bi mën na fay agsi, waaye xam-xam ba ci Yàlla joxul kenn mooy taw bi kan lay dundal ak kan moo koy lekk dee ak kan lay doon bàqam. Waaye yaalamu ma wa yaalamu ma fi l arxam, li nekk ci kej yi it moo ko xam. Léeg-léeg xam-xam ne kii góor la yor wala jigéen mu daje, ñaar la yor mu daje, waaye kii ku baax lay doon akub safaanam, kuy gudd fan lay doon akub safaanam, kuy am alal la akub safaanam. Yàlla danga ko xam, waxu kenn. Moo tax kenn ci nit ñi du tànn fa muy juddoo. Nit ñi kenn tànn fa muy juddoo, sakkantu mag di tànn ña koy jur. Su fekkoonte ne dañuy tànn ku lay jur, am na ñoo xam ne ka leen jur du leen jur, du leen gënal, ka gënal ñëpp mu leen di gënal. Kon loolu yi day li bokk ci li Yàlla xam te waxu ko kenn, kenn xamul ku koy jur. Day ñëw rek gis diw jur ko, benn mu neex ko lool ndax diw na mel, wala it mu sant ci Yàlla ndax diw na mel. Waaye bu fekkoonte ne kenn ku ne mooy tànn ku koy jur, am na ñoo xam ne ka leen jur du leen jur. Sakkantuma nag di tànn suuf sami juddoo, ba muy wax ne wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, kenn kenn xamut fu muy faatoo. Faatu balaa am juddu am, gannaaw kenn xamut suuf san lay faatoo fu ñu koy denc, xanaa balaa faatu juddu. Kon kenn xamut san suuf lay juddoo, Yàllaa ko xam, nañ ko bàyyee Yàlla, yenn yi nañ ko bàyyee suñu borom subhanahu wa taala. Kej googu nag nga xam ne moom la Yàlla sàmmlu di ko laajante ñun ëllëg, kenn ku ci nekk ña ngi ko séqaloon ca nga xam leen noo def ak ñoom, du ay caaxaan. Bokk yi kej googu te ak bokk juddoo ci guñ xam, loolu mooy waral bu ñuy fasub sëy naan lu bokk ak moom, ndax am na ñooñ na ngeen di demee mooy tax du ngeen mën a séq ëpp sëy. Xurrimat aleykum ummahatukum ba aaya ba àgg. Waaye bokk yi kej googu it mooy tax aw nit di doonante gannaaw bu ëpp sëy amee. Loolu lépp ci coobare suñu borom la. Ku munta xam bi mu doonee xale bu góor kuy doon soxnaam, tudd aw turam, wax dëkk ba muy dëkk, mënu laa wax ñaata doom lay am bu amee soxna, xamul sax ba xam dana am soxnaam de, wala ay góor lay am wala ay jigéen lay am. Ku munta wax ci ak ndawam am 15 at ne soxnaam dëkk sàngam lay dëkk, diw koy jur ak diw mu sant nangam, nangami doom la cay am, ay góor wala ay jigéen. Ku ko munta xam mën a gut a xam soxnaam nu muy tudd ak nu muy ak fi muy dëkk ak ñaata doom lay am. Xamul sax ba xam dana am soxna, ndax am na ñoo xam ne jotu ñoo am soxna bàyyi koo fi, am na ñoo xam ne jotu ñoo am boroom kër bàyyi koo fi. Kon ak bokk kej di ay nit dem ba mu yàgg mu gën koo jegeel. Yàlla doon na wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ne ko qul innama ana basharun mislukum. Fekk yonent yi ko jiitu woon daan nañ leen ñaawal ci wa ma anta illa basharun misluna, nit dong nga ne ñun, ndekete nekk nit dong du aw xas, aw tagg la. Qul innama ana basharun mislukum, nit laa ni yéen. Bashar mooy ñi aadama jur ak Awa. Yeneen ñi ci des, ñi ay jamaadaat lañ tudd, ñi tudd ay xayawaanaat, ñi tudd nabaataat, ñi tudd weer week jant beeg. Ba mu tuddee jamaadaat tudd na yëpp, mooy doj yeeg géej yi xam ne du dolli ko waat, na meloon lay mel, du màgg. Yeneen yi màgg ay xayamaan, ay rabi àll lañ tudd, wala rabi kër, wala jurug kër. Waaye bu nee bashar rek, nit a tax muy wax, nit koo xam ne daa yor ñaari tànk, boppam jëm kaw, muy wax luñ xam. Nee na ko leen la ñi nit rek laa. Moo ne ba mu koy yónni firndeel na ko ak niteem, tàmbalee ci ñi la gën a jege ci bokk ak i kër, wa anzir ashirataka al aqrabin. Am na ñu gën a jege, ndax kenn xëyut xëy na fi cëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ naan soxna Amina, naan Abdullahi ibn Abdul Muttalib, di ko lim ba àgg ci ku ñuy wax Adnaan. Am na mag mu nekkoon Tuubaa da doon wax ne ñoom it am nañ seenum Adnaan moo xam ne ku fa àgg bay ba nga yam fa. Moo ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam day amoon na ay bàjjan, am ñu bokk ak way juram, am na ci kook daa bëggante woon ak moom, ndax daa xam li mu bokk ak moom laata muy nekk rasulullah. Ba muy bëgg faatu nee na ko nee laa ilaha illallah muhammadun rasulullah rek mu tëkku, mu ne ko nee laa ilaha illallah bokk. La ko waral mooy dañ ko digal mu woo nit ñi, tàmbalee ko ci ñi ko gën a jege. Waaye nag la tax mu gën koo yéene mu faatu ci pas-pas bi mooy da koo jege ci bokk ba noppi it dimbale ko kem kattanam la man, moo tax yéenewu ko ab safaan. Yàlla ne ko déet, da ngaa defee ne ku la neex mu mel na la neex na nga, déedéet. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Bu fekkoonte ne kenn ku nekk mooy tànn ña muy bokkal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du am mbokk mu tudd Abu Jahl wala Abu Lahab. Abu Jahl mooy boroom réer gu metti ga, koo xam ne ba moo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ma jëfandikoo bàyyi, dama bëgg ñu xam ne yonent bi am nay bokk. Bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak moom ñoo bokk lépp. Lu tax mu dem bañ di ko wooyee Abu Jahl? Xanaa bu yonent bi doon tànn, tànn ñëpp di ñu mel nañ war a mel, waaye noonu la ko Yàlla dogale ci moom, mu nangu ko itam. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mooy kenn ku fës ci bokki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku Yàlla tudd ci Alquran, tudde ko aw turam, tabbat yadaa abi lahabin, mooy Amru ibn Hisham. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Yàlla na ko Yàlla may kenn ci ñaari Omar yi dugg ci lislaam, mooy Amr ibn al-Khattab ak Amr ibn Hisham. Amr ibn Hisham mooy Abu Lahab ak soxnaam sax Xamalatul Xatab. Yàlla dogal Amr ibn al-Khattab ñaan nga nangoo ci moom, muy borom daraja ju kawe, koo xam ne yonent bi soxla na ko bay ñaan, te fa mu ko doon ñaane kat bokk yi ay bokkama fa dëkkoon ak moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag sallallahu alayhi wa sallam mu diggee ci ku jokk kej, bañ a foddiku kenn, ba naan ko bokkuma ak yow dara, bokkuma ak yow dara. Ku ko wax weddi na li suñu borom def, weddi na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jokk kej googu day sabab gudd fan. Askan woo dem te mooy geño, askan mooy ñi bokk aw sant.
Ñaare wax nañ ne ka cay gën a gudd fan bu fekkee jotoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaw bataaxalam bi mën na caa gën a gudd fan, ndax kenn du tudd fa moom mbokk di ca wax ab safaan. Waxuma mbokk geño kese kese rek, foofu lañ tàmbalee ndax moo gën a jege te Yàlla di ko dogal. Nee na day tax a gudd fan, waaye nee na day dolli wërsëg, ndax ku la gën a bari la gaa yi bis bu amee soxla ca la soxlaam di gën a gaaw a faju, ca lay gën a bari. Moo tax mu ne ku bëgg am fan wu gudd ak wërsëg wu lëw nay jokk kej googu. Waaye ku bëgg buy faatu faatoo ci lalam faatu gu sedd kenn du ko yërëm, na ragal Yàlla tey jokk kej googu ko booleeg bokkam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jokk kej googu mu ëpp bu yool fuuf goreel ab jaam. Goreel ab jaam la koy Alxuraan tudde tahriiru raqaba. Bari na am na ci lislaam lool ku ko def dañ naan la boo ko bëggee dabaatal am na ca bopp danaan la da ngay woor yaari weer yu tegaloo su fekkee amoo jaam boo goreel. Kon goreel ab jaam ni mu toll ba lislaam jël ko dugal ko ci biiram liy kafaara yenn yi, kafaara mooy dabaatal. Yonent bi ne ko soxnaam suñuy wax Maymuna daa ñëw ne ko tey jii de moom damaa goreel sama jaam. Yonent bi ne ko waaw waaw baax, def nga lu baax lu am solo, waaye soo ko joxoon sa bokk yi la gën a jege ci lay gën a baaxe. Maanaam yool ba nga cay jëlee soo jox yool ba nga cay jëlee soo ko gisoon teg ci sa bët jox ko sa bokk yi la gën a jege mu ëpp yool fuuf di goreel kooke muy dem yoonam. Kon boog dem na ba ci saraxe sax, koo sarax baax na, da nga naan am Yàlla jox la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jox ko ki la gën a jege ci ak bokk moo ci gën, ndax soo ko defee da nga am yoolu saraxe, da nga am yoolu jokk kej googu. Kon boog bu ñu ko tënkee mooy bokk yi ñu xam ne nit loo ko fonk fonk yéegal ko ci daraja bu mu gën a nit ñi rek, ëpp la leen ak jaamu Yàlla, ëpp leen ragal Yàlla, ëpp leen lu muy dimbale ñi ko soxla, ëpp le lu muy dox ci lu baax. Waaye boo ko bëggee génne nit ñi da nga koy wàcce, ndax Yàlla lim bind nit yi ci gën. Wala xad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathir mimman xalaqna tafdila. Kon ay riwaayaat nettali na ne kej googu bi ko Yàlla boolee ak ñim ko booleel, ñim ko boole, ñii dañoo ñuul ñi mel na neen, waaye bu koy xëcc ba mu gën a jege ba ne ñii ak ñii ñooy bokk ëllëg, kii moo jur kii, kii di ko jur, moo jur kii moom itam, Yàlla dara ump ko. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ñu ne buum googu di boole rahim yi, silatu rahim, Yàlla da ko denc fu mu fonk. Mu xëy xëy binni, mu ne ko looy binni? Mu ne ko damaa xam ne ñu ngi ma booleel dañ ma dog ëllëg rek. Mu ne ko na sa xel dal, ku la dal, ku la dog ma dog ko, ku la jokk ma jokk ko. Moo tax fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqattiu arxamakum daa dellu si firndeel la Alquran waxoon ba Yàlla ne day yónni suñu maam Aadama ci kaw suuf mu nekkal ko fi. Malaaka yi dañ ko ne atajalu man yufsidu fiha wa yasfiku dima, mbaa doo fa yónni koo xam ne ëllëg si biir day dagg bokk gi di ko xajamal